Malkama ko kormata mbeskendo yaay fatangan marka soɓi njogoyna miñana cona njom na ye safando dirke malkama ko kormata mbeskendo yaay fatangan marka soɓi njogoyna miñana cona njom na ye safando dirke malkama ko kormata mbeskendo yaay fatangan marka soɓi njogoyna miñana cona njom na ye safando dirke malkama ko kormata mbeskendo yaay fatangan marka soɓi njogoyna miñana cona njom na ye e ordinateur a rokanga kam xel ke fop a njalo fogola sereer fate ndamtin waay cosaano xaaga ñowaay e ordinateur a rokanga kam xel ke fop a njalo fogola sereer fate ndamtin waay cosaano xaaga ñowaay e ordinateur a rokanga kam xel ke fop a njalo fogola sereer fate ndamtin waay cosaano xaaga ñowaay ndaxar ne warna ref yo ko lawbe ga kiran yaay bagodane ba sotena yiif noon buda yonde bonga fañuna to ka jof kay ndaxar ne warna ref yo ko lawbe ga kiran yaay bagodane ba sotena yiif noon buda yonde bonga fañuna to ka jof kay ndaxar ne warna ref yo ko lawbe ga kiran yaay bagodane ba sotena yiif noon buda yonde bonga fañuna to ka jof kay mi namo moofa bo lamta ɗo xayay ke refna kañaan it ne roog de jaske ñoowe njaɓe ke.
Ñu ñëw fi nga xamante ni mooy Mbour Petite Côte, fi nga xamante ni moom mooy campement. Te campement bu ñu ko waxee wax dëkku làmb. Ñu ñëw fekk écurie bi nga xamante ni ñu bëri nañ ko woowee campement mbooloo, mu nekk écurie boo xam ne ñu bëri gis nañ ko muy bay lu jëm ci wàllam, lépp lu jëm ci wàllu làmb. Fekk nañ fi nag ay espoir, ay xale, ay yaakaaru làmb. Waaye tey dañoo ñëw jël ci ki nga xamante ni moom mooy Talibé Cheikh, ndax dafa am combat nekk ci wàccaa beeg préparation digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Bass Sa Thiès bu nekk écurie fële nga xamante ni moom moo nekk Double Less ca Kër Massar, yaakaar naa fa lay bàyyeekoo. Tey nag dañoo ñëw, gis ngeen entraînement yi, sato yi, une deux yi, contact yi, di jaajëfal coach yi nga xamante ni ñoom laa fi fekk ñuy assister xale yi. Ndax li may faral di wax, des fois mbër toog daan di sant ñi nga xamante ni ñoom ñooy maaraay yi, mais coach yi lañ war a gën a mën a jaajëfal, ndax ñoom ñooy sonn ci xale yi guddi ak bëccëg. Te mosuma dégg benn écurie wala école de lutte boo xam ne nañ coach su chaque weer dañ koy fay. Kon ñoon ñi ngi leen di jaajëfal. Champion, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ziar. Yaa ngi jàkkaarloog mbokk àdduna, yaa ngi ànd rek ci Jàmmaarloo TV.
Salaamaaleykum gars yi, maa lay bëgg di la ziar, di la sant si déplacement bi nga def yëpp, di sant sama écurie, di gërëm coach yëpp comme ni nga ko waxee rek. Waaw, kenn du fay coach, mais tamit li ñuy def ñu wax dëgg Yàlla moom xel dal na. Waaw, ñun lu ñu waaj dëggantaan
Yëkkatil micro bi.
fi ñu jógee sori na. Waaw, dañ jógee fee ñëw pour préparer combat bi, mais yaakaar naa andi nañ doole, andi nañ physique, andi nañ lépp. Mais li nga xam tey ji moo soxloon ci combat bi tey, wax dëgg Yàlla, Yàlla ak ñoom ñoo ko ci def tey ji. Kon nañ leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, di gërëm sama mbokku mbër yëpp. Xam nga, bu doon ak ñoom tey jii glace gi yëpp du wàcc, parce que bi ma ñëw glace gi bari woon na trop, mais bi ma dalanteeg ñoom glace gi yëpp dafa seey fu mu toll nii. Doole pire fi ne.
Nga jëm ci bis bu rëy, Ouzin Production moom moo ko taxawal. Wàccaay bi fan la toll? Est-ce que date bi bu nekkoon suba pare nga, wala da ngay demander pour ñu renvoyer ko? Parce que gis naa gars yi du la teg lu méttee méttee métti, wane na ni daal combat bi fi mu nekk nii, xaw ma ndax pare nga wala pare wa, mais sa gars yi pare nañ.
Non, bu doon léegi nii sax ñu jóg takk ngemb li. Waaw, ngemb laa ngi nii si ndigg li. Kon tey jii gëm naa ne bu doon léegi nii tey tey tey, kon yëg naa ne coach yi amuñu des ci loo xam ne nii ci ñun, kon amuñu lu ñuy xaar pour suba wala ginnaaw suba. Pour man le 12 bi sax dafa sori, Yàlla xam na ko. Waaw, sori na de.
Le 12 dafa sori. En tout cas ngay bëre xale boo xamante ni dafa naqaree wutal adversaire, muy Bass Sa Thiès, nekk écurie Double Less. Ñu bëri li leen jaaxal ci combat bi mooy dafay faral di ànd ak Sa Thiès ci contact, ci côté entraînement. Loolu bi nga ko déggee xaw la déstabiliser tuuti.
Non, ñun loolu daw suñu yaram loolu.
Taalibe Cheikh, damaa bëgg nga yëkkati micro bi nga wax, àdduna di la dégg. Dégg naa yaa dàkka wax, wax leen.
Ñun loolu daw suñu yaram.
Laa ilaaha illallah.
Tey jii ay muy Sa Thiès muy Balla Gaye, dëggal nit ku nekk ak li la Yàlla jagleel muy loon tour. Mais ñun yor nañ ñoo xam ne tey jii si biir Kama fii nii ak Petite Côte, kon ñooñu jaaxal lañu, ku ci mel ne ay grand dun xaaf coach yi nekk si ginnaaw yëpp, ñoom Ousmane Lawbe.
Dëgg la.
Kon tey jii ay coach Ahmed, yaakaar ak coach yëpp yi nekk si écurie bi tey jii, Yàlla mooy séddale rek di joxe. Mais yaakaar naa ne bu doon tour ak bëre ak làmb rek, kon ñooñu kon dinañ leen dégg fu ne. Kon ñun loolu dawul si ñun. Billaa walaay.
Adversaire bi lan nga koy wax? Parce que ñu bëri compétiteur nga am kuy dugg ci mbappati di ràññee.
Adversaire bi li ma koy wax bu bariwul Waaw, ñun loolu boo ko waxee kenn wax nga naar bi am na solo rek. Comme wane naar Comme nga ne naar demal jaay soow rek, ñun moom compétir moom wax dëgg Yàlla moom kenn duñ ko wax.
Tey Bass Sa Thiès. Dëgg la.
Dañu doon bëri ji tey ji ba ñuy wër di ñu ñaanlu naan ngir Yàlla nay woññe ko ñibbi si. Waaw, dëgg la nag, tukki woon nañ ñëw, mais yaakaar naa ne liñ compétir sax moom compétir ko. Loolu ñun dawul suñu yaram.
Ay mbokkam li ñu wax mooy soo leen tàkk woon doo defaat retour bay jël combat. Nee nañ dinañ la jàpp duma la delloo la ci glace ga, ndax fii nee naa ruq cin li bax la amul ruq bu sedd. Loolu loo ci wax?
Xam nga la moo gën a métti si doomu aadama?
Mooy lan?
Tey ji ñoom fi ñuy fogee ak li nekk bokkul.
Lan lañ foog?
Démb wax naa ko ne mosoo yëg sedd bu métti. Parce que bu mu la dóoree di nga congelé.
Mais Sénégal sedd na.
Waaw, non.
Ay taalibe Seex.
Nee naa ko mosul yëg sedd bu métti.
Mais
Bu ma ko dóoree dinaa ko congelé, wóor na Yàlla.
Est-ce que yow jot nga xam adversaire? Man ni may gisee sa communication dafa mel ne ngaa umpale ki nga war a bëreel.
Non, xam nga ñun moom wax dëgg Yàlla bu ñu dem nag bay wëri mbër di xool mooy kan wala keneen, kon ñu jël li ñu yor ñu bàyyi ko, parce que tey ji boo opté làmb tey ji man yaakaaruma ne war nga dem di xooli mbër bi ngay bëreel wala bi nga doon bëreel, ndax tey ji boo xëyee ne da ngay dem mbapati àll ba xamoo ko koy fekk, tirage moo leen di boole. Kon mbër buy jug di dem ci àll bi di bëri ji rek, pour man amoo droit sax ñu wax la kay bëri diw ngay laajte kan la. Man combat bi biñ ma koy wax, Yàlla xam na ne grand alpha dox na ko lu bari, nee naa ko bu ma wan adversaire yow signal. Mu ne ma est ce que li nga may def la ni ko, ma ne ko ku la neex rek te boo gisee signal, man loolu amu cay wax. Waaw.
Léegi lan lañ ci mën a xaar sa digganteeg moom? Parce que bu ñu xoolee yéen ñaar yéen a tolloo taay, wàllu poids sorewul. Tey est-ce que di nga taxaw nga jaxaat ak ki nga xamante ni moom mooy Bass Sa Thiès, rëj rëjante ñu tëj enceinte ba digganteeg sa adversaire biir arène nationale?
Non, loolu kenn waxatu ko. Bëre dóor kay jeexal na wax.
Bëre dóor.
Waaw.
Mais léeg-léeg mbër na ñëw ne damay dóor, fekk day naxante rek.
Mais lamb la rek, lamb moom lu mu laaj andi nañ ko.
Taaliba Seex nag Bass Sa Thiès nga am de.
Bu yoroo ñu noq ko. Bu yoroo ñu noq ko may xaalis mu ñibbi. Buy baaxee nag.
Est-ce que xam nga ne yaa ngi woo naar ci guuxum soow?
Bu reewee ma noq ko may ko xaalis.
Est-ce que xam nga ne yaa ngi woo naar ci guuxum soow?
Non, mooy ñun loolu la ñu yore.
Parce que xam naa bu seetaanee lii dina def le tout fexe ba ma ñëw jàkkaarloog moom, parce que yéen ñaar seen combat ñu bëri dañ na woon lan moo tax defuñu lii grand combat, mais xam nga Ouzin Production même souvent fi muy génn lu bëree bëri surprise lay doon ci amateur yi.
Mais ñun loolu tey jii bëri grand combat wala bëri deuxième combat, comme ni nga ko wax la rek, ñun ñoo waroon nekk grand combat, mais yéex a am adversaire bi te saa waay du bëggoon woon a perte journée beeg yooyu. Moo tax mu def loolu lépp. Mais tey jii man li ma ko opté mooy que ne moom na ñëw rek tëdd. Nee na am na deux défaites, troisième bi mooy le 12 incha allah.
La ilaha illallah.
Loolu rek laa ko am lu ma koy wax.
Troisième bi mooy nekk le 12. Ngeen dëkk ci dëkk boo xamante ni buñ defee Ngeexox mu nekk dëkku làmb, bëri na ay mbapat yu fi faral di am. Boo xoolee coach yi fi nekk ñu bëri dañoo jaar ci bëree, Yàlla may leen chance boo xamante ni am na ay mag yu nekk seen wet di bàyyi seen yitte ñëw di leen couvrir. Tey ñooñu di bàyyi seen yitte ñëw di leen taxawu, sas bi ak ñaax bi, est-ce que xam nga fan la toll ci seen ndodd?
Non, Ngeexoox moom booy wax ci Ngeexoox moom damay sawar wax ci lu bari, parce que tey jii ginnaaw Yàlla su ma doonee champion ba doon mbër ba ñëpp di doog di toog di déglu Talibé Cheikh, Yàlla ak Ngeexoox moo tax. Man doomu Géraw laa, fa laa yoroo, fa laa màggee. Mais bi ma demee ba opté làmb ba xam ne man fii laa bëgg a yegg, dama doon dox ñi ñëpp ñu si bari bëri na ak ñoom, mais doo leen gis di leen am ambition si ñoom, nekk ñu nekkoon sama na laa ko wax mën a wax sama idole. Ma di leen gis ñuy prouver lu bari si làmb, moo tax ma ne ñii foo ma jege leen, si laa bàyyi loolu lépp ñëw di ànd ak ñoom. Parce que tey jii man boo ma fekkee biir Ngeekoox da nga naan kii doomu Ngeekoox la. Waaw, parce que man kenn du ma xaajee kenn, boo waxee Def rek wala nga naan Talibé Cheikh rek, yaakaar naa ne Ngeekoox yëpp ma xam. Kon tey jii dama sawar si wax ci Ngeekoox di def une fois di leen remercier bu baax a baax ci loolu, parce que tey jii bu la neexoon ñu ne aw lébu la, waa Géraw laal. Bu la neexee nga toog fële sa àll ba, mais ñoom defuñu ko. Xam nga dañ ma boole comme seen doom, Yàlla xam na ko. Am na yenn ambition yu fi am sax, mën naa wax ne tey jii am na doomu dëkk bi sax ñu fi nekk xam ni man liñ ma xajal xajaluñ leen.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi, parce que man dama doon bëri ñu bari fii si seen rakk yi. Surtout ma grand alpha li bëri naag ak rakkam yu bokkal ndey ak baay ay magam. Mais terewul ñoo xam ne ni damay continuer di ma ñaax ne ma man ñi ngay bëri nii terewul ma di la encourager. Waaw, kon tey jii grand boobu aussi dama koy gërëm bu baax a baax.
Mës nga bëri arène nationale?
Arène nationale bëri naa fa mbapat.
Mbapat kese nga fa bëri?
Mbapat kese laa fa.
Mais mosoo fa bëri dóor?
Bëri dóor bi mooy la première fois arène nationale.
Laaj nga ñi fa mos a bëri dóor arène nationale, suuf si des fois gars yi ne nañ ma bu at bi sifflé boo dóoree benn ñaar day mel ni suuf si day gën a màgg di jàpp sa tànk yi.
Waaw.
Est-ce que wax nañ la situation ba fa ne dëgg dëgg dëgg?
Mais loolu du problème, xam nga tey jii yow boo dee da ngay entraînement endurance. Te yow yaa gën a gis coono yi ñu teg fii.
Wala ko doo laaj Petit Sélé?
Petit Sélé waaw, moom xam na affaire yi de, mais Mais comme gis naa ne gars yi ngi def résultat.
Waaw.
Kon damay ñëw confirmer rek.
La ilaha illallah.
Waaw.
Lan ngay wax promoteur bi Ouzin Production moom mi bàyyi ñëpp?
Ouzin wax di ko remercier rek, di ko gërëm, di ko wax ne xam nga kontaan nañ bu baax ci li mu def.
Waaw.
Tey jii bu ko neexoon mu ne day doog a ñëw, nañ toog ba ci kanam combat bi def nii, mais bi mu liggéey ak grand Alpha tamit def si ay jéego yu am solo, di ko remercier aussi. Kon tey jii Ouzin dañ koy ñaanal Yàlla rek mu jëm ca kaw ca kanam.
Léegi seen wàllu làmb côté bi, parce que gis naa fi écurie yi ay champion, côté autorité yi.
Waaw.
Est-ce que ñu ngi ñëw di taxaw écurie bi? Est-ce que ñu ngi leen di jàppale yéen mbër yi? Parce que tey mbër bu demee ba yegg fenn rek jàppal da koy waral, te jàppal goo gis daam ñi ci war a jàpp. Ñan ñoo jàpp ci écurie bi ak mbër yi fi nekk ak yow sa combat bi?
Waaw, affaire yi moom comme ni nga ko waxee rek, autorité moom ñun moom du ñu dellu di wax ne doy na. Tey ji li ñuy wax tey ji Ngekoox mbooloo ñu ngi koy jàppale bu baax a baax a baax, mais ñun lu ci ñaan mooy ñu gën a taxaw Ngekoox mbooloo, parce que fii tey ji ay doomu ay avenir rek a fi ne.
Ñu gën ko yokk.
Koo ci bëral tey ji nga pare nga ne poids lourd la, billaa walaay, wala nga ne kii tey ji suba war na mën a jël dem jël Dakar, parce que ay ndaanaan fi nekk, ay seen doom yu am doole lañ. Man nag li may gën a wax rek mooy que ne ab wàll Yàlla bu ci dëkk bi, mais sentir mu ne que man dëkkuma fi. Kon damay wax ne autorité yëpp képp ku mënti ñëw rek ñun ñu ngi lay tàllal loxo ba ci monsieur le maire, di la woo xam nga ñëw jàppale doomu dëkk bi ak doomu équipe bi.
Léegi nag mooy joxal coach mu ni mu toogee noonu rek baax na, grand bi moom mii sawet moom joxal ma ko micro bi.
Kii mooy dun xaaf.
Waaw, moom yow mi nga xamante ni yow yaay magu xale yi pour ñu gën leen a mën a taxaw, ndax gis naa fi ay phénomène. Est-ce que am na ñu fi nekk ñu bëri seen combat, est-ce que mi ngi bëri d'abord?
Waaw, ren jii de waaw ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di gërëm ñëpp. Li ñuy wax fi mu toll nii ren jii bu dee am nañ ko déwén tamit dañuy gën a sant, ndax gënoon naa metti, mais fi mu toll nii mën nañ ne am na ci macha allah six boy yi ci am combat. Man mii di wax nii ñu ngi may dig benn combat parce que bàyyeeguma.
Waaw waaw.
Waaw,
La ilaha illallah, ñu ngi lay di combat.
boo gisee li tax may ànd ak ma ànd ak boy yi,
Eh, Ama Baldé Reug Reug.
may ànd ak boy yi dama leen di gën a ñaax parce que fii ku la fi gën a tuuti moo la dàq bëri.
Dëgg la.
Moussa Faye ngi nii champion d'Afrique la, ay Sele Mele, ah ay Moussa ay nu mu tudd Lamine, ay Petit Sele, ay Tidiane, ay Sant, ah ay ñoom Touba, ah ay Mbin Ansou, booy sax sàpp ñu ngi fi, ah ak ay nu mu tudd booy sama adversaire Saliou Diola,
Ay ndaama yu màgg lañ.
La ilaha illallah.
voilà ñoom ñu ngi fi. Mais di gërëm Alpha Lian, di gërëm Alpha Li bu baax parce que taxawaay bi mu taxaw ci équipe bi ak Pythagore, non nañ leen di jaajëfal saa su nekk parce que sonn nañ ci lool.
Alpha gara Alpha. Dëgg la. Dëgg la.
Ñun nag position bi ñu taxawee ñii ñëpp laa bëgg ñu doon ay champion.
Moom day dem fu ne ndax ngeexoo. Dëgg la.
Gaa yi ngi ciy jàpp nag, autorités yi ñu ngi ciy jàpp bu baax. Boo xoolee fii ni mu mel ci suuf, ñun ragaluñu a fële en bi ragaluñu arena parce que boo xoolee fii ñu ngi fi wàccal ay camions yu suuf ba suñu tànk yi di suuf.
Alpha waay. Waaw, man de bi ma ñëwee ne salaamaaleykum tàmbali naa xoox man.
Waaw, kon nag kon ñun ragaluñu foofu.
Dëgg la.
Ñaareel bi mooy na suñu adversaire na xam ne duñ xaaf moo yore xeex bi, te duñ xaaf ñi ko kaawoo yëpp ñeme moo waral ñu kaawoo.
Jërëjëf Dun Xaaf, kontaan naa, mi ngi noonu.
Waaw, loolu rek laa.
Dun Xaaf borom kaaw, joxal ma taalibe Seex. Taalibe Seex dañuy ñëw ci tàggatoo, mais sa mbokk italien yi faaw nga làkk ak ñoom, ndax des fois yow yaa ñuy gën a dégg pour mën a waxtaan ak ñoom, parce que des fois ñoom duñ dégg wolof.
Waaw, balaa boobu dama lay ñaan tuuti rek di gërëm sama benn copain borom Espagne muy Jama Abdou Faye. Que ne xam nga tey jii ak lu mu dee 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 moom taxawaayam am na ci ñun lu am solo. Tey jii bu mu duggee Ngekoox rek tey jii ba opté ba osé rek Yàlla ak moom moo tax. Yee, parce que ñu bari fii bëri naa ñoom, Yàlla mi mu tim xam na ko, mais moom dafa taxaw engagé ne mu foog a ñëw xam nga taxaw si biir si ñun, parce que lu ñu mën mën nga lu ko raw. Man ma doon ko wax sax ay déedéet, mu ne ma noonon yow champion nga, da nga war a ñëw suñu biir ñu waxtaan jubóo. Mais bi mu ñëwee nag tamit gis naa fi njariñ. Yàlla xam na ne bu moo déggee wiiw Yàlla ak Kama moo tax, mais man nag doomu géraw laa.
Dëgg la, tàccu leen loolu waay. Looy wax italien yi?
Kon tey jii Jama dama koy gërëm bu baax, di gërëm ay waa këram, jabaram sax bu mooy toppatoo ay mburoog ndambe laay ndekkee, te loolu gën naa ko lekk depuis 10 ans. Waaw, ay mburoog ndambe, ay mburoog petit pois, ay mburoog thon, xam nga mburoog thon du am sax kaani, mais ay mburoog thon.
Yëkkatil micro bi.
Waaw.
Tey jii waa kër Petit Sélé tamit dama leen di gërëm, seen jabar yooyu xam nga ay maafe yu baax moom lañ may defal. Tey boo gisee contact bi xaw a sooxe sax liñ ma maafe moo tax quoi, te damaa gëj a lekk maafe bilaay moo tax.
Da nga laal maafe bu bari.
Looy wax sa mbokk italien?
Waaw, di woo sama mbokk italien yi rek di leen wax ne buongiorno, buongiorno tutti, di leen wax ne oggi è vostro combattimento. Ti saluto mia moglie, lo sa Naomi, anche mia figlia Jalila, che
Sa gars yi de ñu ngi ne sàcc, kenn déggul li ngay wax.
Àggale.
Mais ñëwal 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 ñëwal. Ah!
Àggalil, àggalil, àggalil. Waaw, àggalil, àggalil.
Sto salutando mia moglie Naomi Caggiano che fa tanti sacrifici per me.
La ilaha illallah.
Anche mia figlia Jalila avrà appena avuto un anno. Saluto anche i miei amici Fluxo, Andrea Lombardo,
Lay déglu lay.
Laay déglul, kii génn réew mi.
Manuel Morelli, tutti. Se io dico uno per uno magari sbaglio il nome, però saluto tutti Fluxo che vi chiamo, dice che questo combattimento è vostro.
La ilaha illallah.
Non vedo l'ora che spacco questo uomo nero che lo faccio nero.
Bàyyi mu àggale, loolu neex na de. Loolu bëri na. Àggalil, àggalil, àggalil.
Non, xale non, yow garaawul, yemale ko foofu.
Àggalil.
Yemale ko foofu, garaawul.
Loolu bëri na.
Non vedo l'ora che spacco questo uomo nero che lo faccio nero, lo faccio due culi così, che il giorno di combattimento che il Vittorio la chiamerò il mio nome della mia figlia. Quindi saluto tutti, saluto tutta Italia, saluto Catania, saluto tutti i miei fans che mi supportano, tutti i coach che mi hanno combattuto, mi hanno accompagnato tutto l'inverno, mi hanno fatto fare l'inverno tutto, quindi saluto tutto.
Acca.
Tutto quello che vuole dire che so che siete lì lontano di me, però avete tanto coraggio di supportarmi, di darmi tanta fiducia, tanti controlli, il vostro combattuto, vi credete tanto Duda, ma anche Duda crede tanto voi.
Merci beaucoup Talibé Cheikh. Mukk.
Quindi saluto tutti, un bacione, un grosso un bacio. Quindi cuore per tutti.
Waaw, loolu dëgg la.
Séeréer, séeréer, séeréer.
Merci beaucoup. Aca Talibé, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak say supporters ak xarit, ñu jox leen rendez-vous incha allah.
Waaw, di jox rendez-vous waa Guéréo yëpp, di leen wax ne tey jii combat bi seen combat la. Waaw, man tey jii liñ ne xaj boo gis ñu ne fee la juddoo, kon lam fa juddoo lañ ko nampale gal. Tey jii man da nga juddoo fu baax, màggee fu baax, ñëw wàll yan si nag. Écurie bi nag mooy sama écurie, mais man Guéréo laa juddoo. Mais man yaakaar naa ne man tamit doomi Ngekoox laa. Waaw, kon su ma waxee ne Guéréo laa juddoo rek, mais en plus maa ngi doomu Ngekoox laa, parce que fii laa déggee daal. Man su ma nekkee boo déggee champion rek fii laa ko déggee.
Ndeysaan.
Kon tey jii di woo waa Guéréo, di woo waa Guéréo, di leen wax tey jii tamit mbër laa si biir écurie bi, di leen xamal lool que ne mbër laa si écurie bi, mais am naa yéene boo xam ne nii muy sama ñax, sama alal, te bu soobee Yàlla dinaa ko jëfe, dinaa ko waxee, dinaa ko defee, parce que ñi ñëpp samay frère lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Gi nga booy bu la ci gën a tuuti tey jii mënoo xam kii moo mag wala kële moo mag, parce que lépp grâce à grand yi, ay coach Ali, ay grand Ali, moom mooy monsieur le maire Guéréo bi fan yii laa ko bëgg a jox, mooy grand Ali Gueye bi quoi.
Jërëjëf. Ndeysaan. Ali Gueye
Waaw,
Ñoom Malick Sakho.
mi ngi noonu.
monsieur le maire moom mooy ay Malick Sakho, ñoom ñëpp xam nga. Di woo ñëpp daal, di woo maire Guéréo bi Thierno Diagne, di woo Ndeye Seck, di
Abo.
Merci beaucoup.
woo Mbaye Thiandoum, di woo Abdou Sène, di woo suñu autorité Moussa Touré Faye, xam nga, di woo ñëpp, di leen wax ne combat bi seen combat la, ca kaw ca kanam. Di ko wax ne rendez-vous le 12.
Rendez-vous ba la kañ? Cey le 12.
Waaw, le 12 mooy ba ak dinaa ko andi lu sedd guy laa koy andil, glace.
Bass Sa Thiès Talibé Cheikh, arène nationale, journée Ouzin Production.
Barke Serigne Ba, ay neige yu tàng yu sedd guy.
Ay neige.
Waaw, di woo Kama yëpp nag,
Le 8
Eh?
di woo Kama yëpp,
le 8 la moo war a xew lay def open press.
Mais dégg mais waaw baax.
di wax ne sama rakk bi aussi muy Assane, ki mooy seexu Yàlla bi, kenn moom
Bii waa yow. May jom arrière ko.
Jërëjëf.
daa war a bëree si jour boobu, parce que waaw, ñooy ànd dem arène
Ndeysaan, ah yéen ñaare ànd dem arène nationale.
Kooku mooy Mbinaas grand
nationale.
Jeex na.
champion.
Kon ma jox ko tuuti rek mu woo gaay yi.
Waaw, moom na sànni une minute rek. Kon yow wàccaay bi fu mu toll mbër, ñëwal rek dalal ma ci combat bi.
Moussa, Moussa.
Yéen a bokk ñi ngeen di woo, ñëwal rek dalal ma ci combat bi. Wàccaay bi pare na.
Waaw, pare na.
Looy wax sa adversaire?
Ah, sama adversaire lu mu koy wax bariwul daal. Damay bàyyi ba bés ba rek.
Ba bis ba.
Waaw, ma wane sama bopp.
Ki nga bëreel nu mu tudd?
Su may bëree lento lañ ko wax lento.
Lento men mii ne ci bâtiment yi. Yow kenn joxu la jàmm de.
Waaw, lento. Waaye ban jàmm, loolu amul jàmm.
Lento, xam nga lento mooy nekk ci kaw porte buntu néeg yi, nga xam ne bu la dalee nga kaawoo.
Lento su ma ko jàppee, lento su ma ko jàppee dina wàcciwaat bu njëkk.
Dina wàcce waat bu jekk.
Day wàcc de.
Ndeysaan.
Billaahi day wàcc.
Ayca, kontaan naa ci yow.
Taalibe Cheikh, le 8 lan moo xew?
Yow faa ma jàpp sur ñu waxtaanee ko incha allah. Kon yow tamit le 8 loo xewle, open press la wala?
Waaw, open press bi di woo gaay yëpp, di woo Kama yëpp, xam nga, képp ku mën a ñëw ba ci xale yu ndaw yi 2 ans 2 ans, xam nga, ñu dem Guéréo yëngal ko.
Waaw, le 8 incha allah.
Open press bi leer na.
Waaw, open press bi samedi la, kon tey jii ñëpp nañ ko dégg, ñu ñëw yëngal ko, yëngu-yëngal.
Merci beaucoup.
Waaw, Guéréo zéro, ñëpp a ngi leen di xaar, woo naa ñëpp incha allah rabbi.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Séeréer, séeréer, looy tàggoo?
Rendez-vous ba le 12.
Tàggoo ci séeréer.
Placement bi nga def ni yombul quoi.
Dëgg la. Ndeysaan.
Tàggoo ci séeréer.
Waaw, kon ñu ngi lay gërëm Fall, di wax ne a foganem séeréer, a foga nanum wasina num moy simna num ni séeréer, a fogna fog na fop, di woo séeréer yëpp, seen tubaab tangis Siin
Fogole séeréer. Ñooy simna nuun. Waaw. Waaw.
Séeréer yëpp.
Saalum séeréer top a fogena fop. Waaw, di gërëm sama coach muy Laay si Fadiga, xam ne waaw moom mu ngi liggéey ci combat bi lu am solo.
Ndeysaan.
Ismaïla Sène maa ngi koy gërëm parce que jox na ma ruy fan yi paase, may naan si ruy bi, kon maa ngi koy gërëm. Di gërëm Mansour Kane, xam ne ay ataayam baax na trop, di gërëm Njool.
Merci beaucoup Talibé Cheikh. Jërëjëf.
Waaw, di gërëm ñëpp, di gërëm Selemele ka tey jii waroon na fee nekk, ñoom Toubacouta newuñu fi, mais tey jii ñu ngi leen di bàyyi xel.
Merci beaucoup.
Kon merci beaucoup grand, ñu ngi lay.
Jërëjëf, merci.